Sama xol laa ko yëgee. Kii mooy sama waajuru góor. Yaakaar naa bi may ñëw fii le 12 août 2013, salle bi ci suuf la di jaayanteeg sa jëmm ji. Moom mii ci ndigalam laa ñëwee jaayante ak yow, mu ànd ko ak imaam Silla. Yal na Yàlla yokk ay leeram te yeesal yërmandeem ci moom. Démb maa dem ba ci moom ne ko bu góor gi mënu ma naam, mu ne ko damaa bëgg suba nga gunge ma ci ku baax ki. Mu ne ma ah, loolu de tawfeex la. Ma ne ko dama cee bëgg a yokkaale sama tante ak sama waajur. Waaye ma ne ko sama tante liggéeyam jaax, mu ne ma jar naa bañ a xëy. Ma dem siyaare ji ko, mu ne ma jar naa bañ a xëy. Wala muy tawat gu wér gu la gaar. Waaye loolu moom tawfeex la. Li war a mën a dama dikk ngir sant si nag, damay tàmbalee ci moom mii. Sama rakk maam Koor moo njëkk a jaayanteeg sa jëmm ji, ci koo xam ne ni moom mii moo la meññi. Mooy ki njëkk a jaayanteeg yow di yeewoo suñu kër. Am na am loolu nu meloon, ñu gis ko xam ne kii soppi ko na ba maa ngi ci oto yi. Ñaari seex yi di Bàmba ak Làmp dañ daan dajeeg man may jënd essence wala gasoil ci essence, ñu naan ma Fall te ngaa ñëw, may leen li ngeen nekk lu baax la, waaye wéy leen man te ngeen ñaanal ma. Maa nga ca la ma nekkoon di ko dund. Am na ci melo yooyu su ma dikkaan moom yi damay yëgal ba ci kaw ak sama ndey jee, lu ñu xam lu baax dinañ ko wax. Teewul bu ma xëyee waalo ci boobu lay gën a aayaat. Waaye le 12 août 2013 boobu lu ko jiitu, bi ma yëgee ne damaa war a dikk, damaa dem ba ci moom toog ak moom ci néegam, ne ko bàyyi, mu ne ma naam, ma ne ko man damaa bëggoon jaayante ak sëñ Modou. Boobu maal xayaat sax xamuñu le. Dañuy sant Yàlla nag bu baax. Mu ne ma sëñ Modou de ku baax la, dëkk bi dem baax rek lañ xam ci moom. Kàddu yooyu la ma wax, te mënoon na ma ne yow man fi ma jokk foofu nga jokk, kon da ngay bàyyi fi ma jokk dem jokk feneen, waaye déedéet, ndax ma ne doxal foofu mbaax doo nga fa am. Ma lay ñaan nag di nangu mu ma nangul ba tey jii ma yëg li ma yëg sama digg ak saa borom. Li Yàlla ci moom yaa ma ko gën a xam, Mbàkke Balla Aïssa, waaye ñaanal ma ko mu yàgg fi lool, waaw, te amug wér. Li doom di yéene waajuram lépp, suñu borom mi aji kàttan gi tëlewu ko, kàttan nañu bañ def suñu kéemtalaay kàttan. Waaye le 12 août boobee ñu dikk jaayante ak yow fii ci salle bi muy 2013, mbooleem lu ñu doon jëfandikoo wala ñu di ko dund day mel ni prise boo rocci la ci téléphone du jëlati. Man de gisaguma ko, portable bu ñu rocc ci chargeur muy chargé amut. Ci lañ tàmbalee di yëg. Lan la ñuy yëg? Ab jaam xolam dara waru cee ne lu dul Yàlla. Bëggeelam ak namelam wartu doon lenn lu dul Yàlla. Di ko yëg sa jëmm ji Mbàkke Balla Aïssa. Ci yow mii lañ ko yëgee nag, ndax Yàlla mi ñuy wax jugu fi te mosu fee jóg. Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam mosu fee jóg itam. Sëriñ Tuubaa mi ñuy wax itam te di ko sante lépp mosu fee jóg. Teewul ñu ne ca lañ nekkoon di ko dund nam ñu soobee woon. Daan dugg Tuubaa di fa duggee num ñu soobee. Waaye le 12 août 2013 bi suñ borom dogalee ñu jaayanteeg sa jëmm ji, ah, ci lañ tàmbali yëg ne ñun ñoo ngi door a màggali. Dama naan man la 2013, màggal 2013 mooy sama màggal, ndax ci laay door a yëgee ne ndekk Sëñ Tuubaa nii la bëgg ñuy màggalee màggalam gi. Ñu jóge ci loolu Mbàkke Balla Aïssa di dox. Oto yi ma doon liggéey, chauffeur yi dañ ma doon mujj gi naan ma kaay di monter bu dimanche nga wàcc, te daan naa monter 3 mois wala 6 mois du ma jaar sama kër. Suñ demee ba naan ma léegi ñëwal chaque dimanche nga wàcc, am na lu ko sabab. Yaakaar naa am na bis fekk naa la Manaar Xudaa de di waxtaan ak yow ci wàllu liggéey bi, nga ne ma bu la soobee sax mën ngaa delluwaat ci oto yi. Man leeral la oto yi ci nekk yu bari, jaxasoo gi ci nekk, wax lu dul dëgg gi ci nekk, jël alalu jàmbur. Donte que nag ay nit a ngi ciy nekk di dëggal, di jubal, di leeral. Waaye booba ñun seytaane mën nañu ba ñu ngi ciy doxee noo xam tey jii nii amaana Ñun suñu wàll boobu dañu doon wéet di am lu ñu métti suñu jëmm. Waaye nag di sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax Mbàkke, di sant sa jëmm ji. Bu ma naan sant Yàlla nag moom jëmmam laay joxoñ, ndax li ma wax léegi Yàlla dafay nekkoon teewul ñun ñuy dund lañ doon dund, waaye loolu lépp nag daa sooboon suñu borom itam. Ba mu namee loolu dog la ñu booleeg jëmmam moom Yàlla. Lu ñuy wax lu ne mën nañ koo andil dalil bu leer. Waaw, amayata bu yegg mënuma koo tari man, waaye du ma ne ñëw ma ko tari te amayata ba mu yegg de, ndax sa jëmm, ndax Alxuraan dag ñu koo dunduloo, yëgloo ñu ko itam, ndax maanaa gi mooy xam li Yàlla digle nga nekk ca, xam lim tere nga wattandiku ko. Ni ab jullit war a dundee di yéene sa mbokkum jullit la nga bëggal sa bopp di ko bëggal sa mbokkum jullit, li nga yéene sa bopp di ko yéene sa mbokkum jullit. Bul ëmbal soxol kenn lu ñaaw, bul yéene soxol kenn lu ñaaw. Ku ci am waajur na nga ko fonk, na nga ko jàpp, na nga koy taxaw, na nga koy dooleel. Buñ fi nekkatul del julli di leen ñaanal. Kàddu yi de bi ma koy wax maag sa baay ji ñoo toog. Suñ borom di dogal Mbàkke Balaay sax di dogal ñuy dox, cant gi di gën a yaatu, cant gi di gën a yaatu. Ba tey jii ni ñu Yàlla dogalee ñu tàbbi ci wàllu café di ci yëngatu. Lu jiitu loolu yëpp ñu jaar cabinet Sëñ Sax Njaay, nañ fa jaar ak lépp di sa tawféex. Mbàkke Balla bi ñuy dikk ci yow birig sax amuñu ko, birig laa la wax, birig mool buñ ne ñoo ko moom amuñu ko. Waaye fi ne ñoo ngi sant bu baax, donte ka ne nag tàmbalee gunu, waaye Yàlla lim la defal mu néew ak mu bari, yëgal ko ne yëg naa li nga ma defal, dina tax mu dolli. Waaye man de fi nga ma jëlee ak fi nga ma indi, maa ngi ciy sant bu wir, di seedal samay waajur ak ñi ma àndal ñëpp, di sama waajur ak sama tante ak samay mag ak sama baay bii, ne ñun ñoo ngi lay sant Mbàkke Balaay sax. Lu fi nekk yow la, lu fi am yow la, ndax ñoom ñi xam nañ bu baax fa ma nekkoon démb ak fi ma nekk tey, pas-pas ya may amoon démb ak yi ma amee tey, na ma doon dund démb ak ni may dundee tey. Te loolu lépp nag sa jëmm la, sa jëmm la de, ndax waajur yi ñu ngi fi woon, waaye ni ñu bëggoon ñu mel ci yow la ko Yàlla dogalee. Kon ñoom cant gi ñu war a biral ci yow dama leen koy jottalil, boole kook sama bos. Ci néegu imam Fallou Tandian bii laa la woow ginnaaw tàkkusaan. Mbàkke man de dama doon waxtaan sëñ Cheikh Ndiaye ci wàllu liggéey bi, mu ne ma kat am naa ndigalu sàkku yi leneen, ndax barab ba ñu leeral ca ma leeral la ci loolu lépp. Nga ne ma am nga ndigalu sàkku lu dagan lu lew loo mën a téye sa ragal Yàlla, dimbali sa njaboot, dimbali say waajur. Ma ne la man de sama xel nekkoon na ci café, nga ne ma bàyyi café ci sa làmmiñu bopp Mbàkke Balaay sax. Ci laa gëmee ne de man de mboolem kuy café dinaa doon sa baay ci café, ndax làmmiñ bi ko tudd tax ñu tàmbalee ci loolu. Café gi ma njëkk a li ma njëkk a wecc ci café ci daara ji laa ko seggee ci waañ wi. Loolu defe naa ñi ko xam bariwut de, wala benn ak ñaar lay doon. Fii gaz bi ne woon ci daara ji ak ci jamono boobu suñ amaat si nekk fi, ci laa tàngal segg yóbbu buntu place sëñ Pape. Te bi ma la leeralee loolu ne la man sax de maa ngi doon xalaat fu ma ko teg, da nga ne ma foo ko teg dina dox dina barkeel. Te yëngatu bu nit di yëngatu loolu la ci bëgg, dox ga ak barkeel ga. Mbir mën nay dox te du barkeel, waaye barke gi Mbàkke man yëg naa ko yëg gu wér, yëg gu wér yëg naa ko, te lépp sa jëmm la. Ci ab thermos lañ tàmbalee benn di ko doxal, bañ na nañ teg table di ko doxal, bañ na nañ teg parasol di ko doxal, bañ na nañ dugg ci barab di tëj di tëjji, ñu yeesalaat barab ba, ñu jógee di fa dugaat ci barab ba. Bi ma dikkee wax la da nga ma ne barab ba de xoolal lépp lu nit di aajowoo nga def ko fa, te ci bunt bi nga teg fa café gi di xelli. Te mu ne man sama xel bopp dama noon naa dugal café gi ci biir, ndax comme taaral naa barab bi, plafonné naa ko yëpp, client yi di dugg di xam ne kat kii lii mooy barabam. Waaye fekk na mbir mi du loolu, la nga wax mooy noonu, ndax chaleur gaz bi rek su ma ko defoon foofee plafond bi yàqu na bu yàgg. Ma teg ko ci bunt bi di doxal. Sama waajur wii ak ku jigéen ki biñ dikkee bis bi njëkk ma dugal leen ci biir, ñu gis ni barab bi mel. Sama nday jee si céeréer la ko làkk kii, mu ne ko oxe ke te fi ina meen a xajana mbin.
Masalan kii lim def fii xaj na ci pàkk. Ma dégg loolu waaye damaa fëral ndem jàll. Xam ne mbir yi fa muy bàyyikoo ki womat ba lii dikk bu loolee war a dikk dara du ko téye. Te dox na ba andi ko. Dox na ba andi ko Mbàkke Balaay sax ñun sa jëm rek la ñuy dàkk. Manaaru jege nañ la, Kees jege nañ la, Tuubaa kasaalika naka noonu. Te loolu lépp Mbàkke Balaay si sa tawfeex la. Du sunu njàmbaar waaye sa ndimbal la ci ñun. Ba tey ji ñuy sant Yàlla bu baax Mbàkke Balaay sax ñoo ngi tedd, ñoo ngi teddle. Te lépp sa barke. Defuñu la lakk, defaluñu la lu tax nga tawfeexal ñu loolee. Ba tey jii am na ñooñ fekkoon nañ leen ci taabal, ñun ñu teg taabal ni ñoom. Ba tey jii ñun bàyyi nañ leen fa dugg ci barab. Lu ñu defal Yàlla ba tax mu defal ñu loola. Nit damay romb yori bagage, ma gis sama bopp ci moom, xam ne kii day li tax mu ngàbb bagage mi di wër ci naaj bu tàng bi, man ma toog fii ker tiim ma, may xele di ko jox ñu may jox may dugal. Ku war a sant laa man. Ndax ki ne ci naaj bi defut Yàlla tax mu teg ko fa, man mi mu teg fii defuma dara lu tax mu teg ma fi, day coobareem. Waaye lépp nag sa jëmm la yow. Ba tax na ñoo ngi yeesalaat sunu jaayante, di tuubalaat sunu borom, di lot ci ñàkk matali teggin ak worme yi ñu war a ànd ak sa jëmm ji. Waaye di la seeral ne sunu bëgg genn la te bëgg nañ la ko Mbàkke Balaay sax. Wallaahi asim sunu borom mi dañ kumpa ci lépp la ñuy seedal li ñu lay wax. Genn bëgg lañ am muy sa jëmm ji. Wetalu ko àdduna mënta ñàkk de, muy njaboot geeg soxna yi, bànneexu àdduna muy doom, waaye bëgg yow rek la. Li nga bëgg lañ bëgg, li ñu bëgg li lañ bëgg, li ñu jàppale lañ bàpp. Ñii lépp luñ jëf ci ñoom ci sa ndigal la. Ndax ki naan la fongal see waajur, loo am jox leen, kooku bëggul nga fàtte leen. Mbàkke kàddu yi nga ma waxoon boole woo ci liggéeyal jox ma, teel sa ragal Yàlla ak loo dimbalee say waajur nga ma wax. Waaye nag nit ki boo dee borom xel, ki la dimbalee ba nga mën a taxaw, jàppale la ba nga mën a toog, ba mën a uuf ñeneen, boo goree war nga ko doole, war nga ko delloo njukkal. Moo tax man damay sant, defaluma la dara nag, takkaguma dara indi la, ñoddiwuma dara tegal la, waaye yéene naa lool sama làmmiñ dalatu na ci tudd ko. Waaye nag di ñaan saa borom mottali ñu ko, ñu doon sab liggéeykat, doon sab milliardaire boo xam tey jii nii looy bëgg a song rek ñu song ko tegal la ko ne. Mbàkke Balla man damay toog di xalam naan Yàlla naa bokk ci ñi lay jébbali caabi, na la Mbàkke gii de caabi jumaa la, gii de caabi daara la, gii de caabi hôpital la, ndax yow sa yitte mooy jaam ñi. Te loolee suñu borom ñi mu koy defal ak ñi mu koy jox gënuñ ñu see yey. Waaye nag lu mu ci doon lu ne waxtu la ko àppal, daa bokk say kàddu li ngay wax bëggoo ko yàkkamti. Moo tax lu mu ci doon danoo gëm ne day dikk, ndax fañ tàmbalee ak fi ñu agsi la. Moo tax ki tàmbalee ci benn thermos tey jii xem ngaa teg ñaari thermos wala ñetti thermos ci yoo xam ne nii 16 litres la, bu ci nekk 16 litre lay jël. Ñoo ngi sant bu baax Mbàkke Balaay sa, ñoo ngi sant bu baax di seeral waajur yi tamit ne ñoom itam ñu la war a sant lañu, ndax tey lu mu ci doon looy rek yow sa jëmm la, ndax ñoom ni ñu bëggoon ñu mel Yàlla ci ko mii la ko jaarale. Ñoom itam dama leen di sant bu baax, ndax mosumaa jóg di jëm ci say ndigal wala say woote ñu ne ma lu tax ngay dem wala ndax teel ngaa dem. Mën naa faa def semaine ay bis duñ lay mukk kañ ngay ñibbisi, ana seen biir lañ lay wax, nag ñu ko siyaaral, nag ñu ko nuyul. Te moo ne day mënoon amaana nu ñu doon doxalee ak man mën nañ maa gàllankoor, waaye nag suñu borom moom bu namee ndimbal ak tawféex day nooyal xol yi. Fii ñu nekk nii xol yi ñoo nangu, jëmm yi mënuñ ci dara, dañuy dox rek wuti ko. Kon nag Mbàkke kàddu yi moom li sama baay bi di wax, fi mu jógee di jeex, fi mu jëmit du fees, waaye li am solo mooy ñoo ngi lay seeral ne ñun ñoo ngi lay sant, cantuk biir ak cantuk biti, cantuk biir ak cantuk biti. Ndax dëkk bi foo tourné ah du ñu naan la sëñ daam nangam, te loolu yëpp yow wóor na la ne lu jiitu ngay ànd ak sëriñ bi daawoo dégg kàddu googu, Daam Saar rek nga daan dégg, waaye tey sëñ daam lañ lay wax.
Kon loolu sëñ bee ko moom, ki ko moom nag la ñuy delloo si mbiram. Kii sama dëkkandoo la, sama place ak këram ñoo jàkkaarloo, muy xaar njaay. Kële mooy taawu Mariande mii di sama yaay Xadi Mbooj, sama mag la, ñoo bokk benn ndey moom. Kii sama tànt la, mooy yaayu ñoom Mariama. Waaw, ñun ñoo ñëpp nag ñoo ngi ànd ak sunu baay ji nga xam ne mooy sunu waajur, di dikkaat di yeesalaat sunu jaayante, di ko ànd ak ñoom ñëpp. Ku ci nekk yàgg na maa joyal ana sëriñ bi, bu dikkee de man bëgg naa koo siyaare. Siyaare yooyu yëpp nag dajale tey, lu ci waaye fas te bëgg ko te yéene ko, yaa ko xam na nga ko bëggee te faso ko ni suñu borom defal la ko ci gën ngaa rafete ne anam. Waaye ñun daal sunu làmmiñ taq na ba lot nañ ci jotal dëgg-dëgg cant ga nañ ko war a jotalee. Waaye daal ñoo ngi sant, ñoo ngi sant, ñoo ngi sant Mbàkke Balay sax.
Séeréer saa ngi nii, waa Caaree na ngi nii, séeréer saa ngi nii, waa Siina nii, waa Ñaabu la ngi nii, fa nga def jumaa ji ak jàkka ja. Waa Ñaabu la ngi nii, waa Siina ngi noonu. Ñu nag dañoo kontaan ndax man waa Daaru Xudoos, Daaru Xudoos bu waxee Daaru Xudoos rek bu ma jàkkaarloo kii associé rek gis nga may def, ndax yaa xaddi si la mu rakku sëñ taawu sëñ Madiba si la, moo tax ma mën a tagg sa yaay. Fu ma jàkkaarloog ne ko si la ngaali si la ma taal borom dindee xëy rek borom Daaru Xudoos, moom laa daan la layal néegam. Bu ma xëyee damay lay etu bi ba mu set, mu fóot ay yéreem ba mu set. Kooku mooy taawu sëñ Madiba si la. Moo tax man ma xam ci la bu baax, xam ku féeteeg ci la. Amul béréb bu ma ci demul nag, amul fu ko sant si la te deew ma ci barke ci kii bëri ab bëriwul bokk, ndax dem naa ba ñaxal. Waaw, bon nag wóor naa leen si la ngaay. Jërëjëf, jërëjëf yaa asu si la, moom mi la ñu feeñal jox la suñu jëmm ji. Jërëjëf si la ngaay, jërëjëf Mbàkke, gannaaw si la Mbàkke, waaw jërëjëf.
Maa ngi lay sant cant bu am tàmbalikaay waaye amul yemuwaay. Dama bëgg a dëggal li kii wax rek. Imam Sylla mu ngi ci dëgg, maa ngi ciy fen. Kii bi muy ñëw fii, sama bàmmeel la sukk. Dama waxoo ba si imam, ma ne ko dafa am sama doom bu ma bëgg a yóbbu ci sëñ bi, te sama ngor mayuma ma wàcc la ginnaaw demal sama bopp, parce que man képp ku sant Sylla rek wasila la la def. Mu xamal ma ne ko léegi nag da ngay seet bés boo am jot nga wax ma may indi xale bi. Ci gàttal rek, bés boobu ak fii ñu toog nii tey wute na lool Mbàkke, sore na it. Ma la ciy sant di ñaan ci mag Yàlla baax Muhammad, yàlla na sa borom yàggal sa taxawaay Mbàkke, mu ànd ak wér ak wérle. Kii li ko daaneel man na maa def lu raw loolu. Tax na ba samay kaddu du mën a gudd. Sama bàmmeel laa sukk. Li ma wax Yàlla xam na, yonent ba xam na. Mboolem li ma wax ci yow, niñ lay fàttalikoo ak li ñu defal, Yàlla xam na ko, yonent bi xam na ko. Bàyyi bi ma koy indi fii ak bàyyi tey ni Yàlla ak Yàlla la, sama bàmmeel laa sukk. Te bu passé Yàlla ak yonent bi, yow mi yaa ko tàggaleeg loolu. Kon li ma wax sànq rek, wax fi mu jëm du fees, fi mu jóge du jeex. Ci tànk rek Mbàkke, yàlla na sama borom yàggal taxawaay mu ànd ak wér ak wérle. Sant nañ la ba ci kanamu Yàlla.
Waaye cant gi yëpp rek dama koy booleeg seenu cant ak sama bokk di ko jébbal sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax li ngeen wax lépp Yàlla rek ko man, ndax moo tëriwul dara te lépp mu di ko def ci coobare. Kon nag moom mi tëliwul dara tey def ci coobareem lañ mënalu toon sunu bopp, mu defal nu ca tawfeex ju kawe sunu njort, nu bokk ko dund. Kon Yàlla moom na nga koy sant bu baax, ndax xeeti cant yëpp boo ci topp rek ci moom rek lay dellu. Nun day dana nuy sagal moom Yàlla, dana nuy suturaal, dana nuy baaxe, dana nuy tawfeexal, dana nuy ngëneelal, dana nuy jagleel ci mbaaxam ak ndimbalam. Ba ànd bi mu def ci tawfeex, ndax ànd bu am tawfeex kat mooy nit ki la ko tax a jóg fu mu xëyee di ci yëg ak dolliku di ko dund. Ànd gu am tawfeex kat mooy nit ki ba muy ànd ak yow la ko jafe woon ci jikko, Yàlla tawfeexal ko jikko ya ko jafe woon tam war koo jikko muy jikko ju rafet, Yàlla di ko def ci moom. Jikko yi nga xamante ni nekkoon na ci moom it te gënalu ko, wala ay jëf wala ay melo it, Yàlla di ko ca defal tawfeex it muy deñ. Loolu mooy ànd bi nga xamante ne mooy ànd bi am solo. Boo déggee ñuy wax sëriñ kët, loolu moom mooy kilifa. Nun na xëy na matewuñ ko, Yàlla nu sagal tawfeexal nu. Amaana fa ñuy tudd fépp ci yeneen barab yi yëpp it, amaana la fa ne moo ëpp li ne fii. Waaye nag Yàlla mooy dogal kenn ku ne fa mbiram ne foofa rek fa la mbiram mën a feeñe. Dafa am ci benn bokk taalibe bi boo xamante ne keroog bi muy ñëw fii di jaayante ak man, dafa am kàddu gu ma wax ba tey dafa des ci man. Léegi mu def nag ay fan, ay at sax laay wax, ndax defe naa dem na 2009. Ndax booba maa ngi daan toog ci néeg boobu ci suuf, néegu sarale boobu yi. Mu ñëw ne ma man de Yàlla dogal na am na fu ma nekkoon, xëy na li muy wutit ma nga fa, waaye Yàlla dafa dogal fekk mu nekkoon bitim réew ba gannaaw bi mu ñibbisi, waaye Yàlla dafa dogal nag fii laa ko yëge, fii laa ko dunde. Mu mel ne nii nga waxee rek waxin woowa la wax. Ma ne ko ah man de kon damay wuutu nga sang seeg gaa yu baax yëpp nga xamante ni ñu ngi jéem di toqi nit ñi, di leen yar, di leen gindi, di leen xiir ci njàngalem sëriñ bi nga xamante ni lépp sunna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama, du liy yar nit ki ci roox, di ko teqaleeg bakkan ak bànneex. Adduna it la ko ciy jariñ mu mën koo téye, la ko cay lor mu mën koo teet, ba mën a am ak defaru, li ñuy wax ak defaru. Ndax xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ci biir doomu aadama lu mu ngi ci wax ne bu yéwénee lépp yéwén, bu yéwénu dara du yéwén. Te xol nag nit ki su fexee ba rëy jóg ci, añaan jóg ci, njëstal jóg ci, jëf bëgg ñu di ko tudd jóg ci, mbooleem yooyu yi nga xam ne moom la sëriñ bi di tudd dara saa ilal xal bi mu jóg ci, nit ki li mu bëggal boppam su boobaa da koy bëggal bindee fi Yàlla yépp. Su boobaa xol day daal di defar. Te loolu nag mooy tax nit ki di wax ah maa ngi fas yéene ànd ak yow ngir Yàlla. Anam goo mën a tudde baat yooya te dëggal ko te sellal ko te ànd ak jëmm ngir Yàlla, lii nga ca war di séentu mooy tarbiyatu ruuxiya, loo xam ni danga koy dund, waaye du doon ay baat rek yuñ lay wax nga di ca xayaal. Waaye xayaal mooy di xalaat loo xamante ni sam xel mënu koo jàpp mukk. Waaye lii nga wax nag mooy solo si. Ah man kat ba ma ñëwee fii bis sàngam, bis ya ca dolleeku ba fii ma toog di wax ak yow, la ma tële woon ci jëf lu baax day mi ngi may yomb, la ma tële woon ci ak wattandiku it mi ngi may yomb. Bare waa na lu nekkoon ci man ma daan ko jëfandikoo, ñëpp xam ko, sunu borom subhaanahu wa taala dimbali na ma, tawfeexal na ma ba loolee jóg naa ca. Waaye yëngu gi ma yëngu it ci wàllu adduna, Yàlla defal na ma ci barke ak tawfiq ju ma yëg, te loola it ma xam ne du sama njàmbaar, du sama yitte, waaye ndimbalam la. Loolu mooy war gor ab jaam, mooy bañ a gis dara ci sunu bopp, bañ a gis dara it ci sunuy jëf. Kon li ngeen fi wax lépp mu yëg ak cant rek ak joxe ak cant rek, Te lépp bàyyi ko ci sunu borom subhaanahu wa taala. Noo ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni day dara tëwu ko, li yëg ci ak cant lépp ci ruux, ci xol, ci yaram, ci baatin ak ci zaahir, Yàlla saxal ko te yokk ko. Yàlla bu ci seytaane am wàll. Yàlla na Yàlla bokk musal ci mépp ndokk ak pakk yi ak musiba yi ak balaa yi. Fiq fan yi, yokk wér yi te mottali yéene yépp ci gën ngaa rafetee ne anam, te bokk na defalit mujj gu rafet. Waaw, cant bu ngeen fi sant rek, ah man mii maa ngi cant cant bu ko raw, ndax nii ñuy ànde kat di ci yëg ji tawfeex kat, mënoon nañuy ànd te duñ ko yëgee noonu. Kon loolu ndimbalam la. Waaw, kon nag Yàlla mi nga xamante ni moo dogal loolu, Yàlla na Yàlla saxal loolu yi bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bi barakati mawlana cheikhina al xadimi. Waaw, jërëjëf, sama xol sedd na guyu. Waaw, Yàlla na Yàlla mottali yéene ci wayjur yi. Waaw, yéene ngeen am ci wayjur yi, lu ngeen ci yéene rek Yàlla na leen ci Yàlla defal lu kawe seen jot. Yéene ñu am ci liggéeyal Serigne Touba Xadimal Moustapha ci toolu lislaam bi, Yàlla na ci Yàlla defal lu kawe seen jot. Waaw, jikko yi mu nu baax may na ko ñu di ko dund it ci ragal Yàlla, ci maandu, ci rafetal, ñu di ko yëg ci sunu xol ak ci suñu cër. Yàlla na ko Yàlla saxal. Yàlla buñ gis sunu bopp, Yàlla buñ gis suñuy jëf ci mbaaxam ay yërmandeem, mën nañ koy dund moom rek ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anta alkarimu lasi abqi li bijaahi rasulillahi malikana alay xayru salaati minka an xibali warfa nizami sajodan wa takramatan wala tarudan ya musiba alxilali ثم نسام إلى سن سياب خلل ولا ترد يا مصيب الخلل سواك لم أرد في سر وفي حلل بها توجه قين إلى أنلي يا رب كل وقل لي برضا خير وما التمس بجاه المنتقى أنلي صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرنا بالاسم أفضل رسول. Jërëjëf Sarr, jërëjëf. Waaw kay Sarr, jërëjëf.